Njaareem, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax bienvenue à la fan zone. Aujourd'hui ñu ngi nii di waajal suñu final bi, ñu ànd ko ak suñu supporters yi nii. Ñu lay laaj tey, yow nga am noo gisee final bi tey?
Waaw, final bi de, ni ñu ko gisee moom nen la, mooy li nga xamante ni mooy lu ñëpp bokk la, te kenn ku nekk tey jii dara waruloo lu dul volonté wu tey, yaa ngi dégg, ñëw ànd ak sa waa kër ak ñëpp, ñëw fii ci fan zone bi, ñu fas yéene supporter ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu lions yi nekk seen ginnaaw.
Ah, macha Allah rek, ñëw rek pour supporter tey suñu lions yi tamit. Fi ñu leen di séntu mooy indi ndam li, ñu gagné ko, macha Allah, incha Allah.
Waaw, xanaa kontaan rek, kontaan ci Pape.
Waaw, jàppale équipe nationale bi rek, jàppale équipe nationale bi rek moo tax ñu def vert jaune rouge bi. On aurait souhaité au complet, mais bañu simple quoi, en attendant la victoire. Ma sañoon ñu gagné 3-0.
Comme dab rek, gars yi ñooñu ko tàmmal 3-1 yi, ñooñu ko tàmmal de. Waaw, 3-1 daal lañ bëgg ñu leen 3-1, Sénégal ca kanam.
Waaw, lii de préparation bi la pour les lions rek. Ñaan Yàlla les lions jël coupe bi quoi, indi ko Sénégal. Am nañ ci yaakaar nag.
Tey jii moom dañ cee jël suñu édition yi mat sëkk, yaa ngi dégg, pour bëgg a jël coupe bi. Na ci gars yëpp jàpp ñu jël coupe bi, ndax coupe bi moo ñu teree nelaw, xam nga, moo tax ñu dem di rayante ji Cameroun.
Damay supporter Sénégal, dama ñaan Yàlla incha Allah tey coupe mu ñëw Sénégal, incha Allah rabbi.